Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Framaren qui est là parmi nous. Jigéen ñi, yéen laay waxal. Nee naa la, góor bu la buggul, bu ko bëgg, bu ko jéem a sax bëgg, ndax nee naa la jigéen xolam moo gën a oyof. Góor mun na ko gis bëgg ko sax, mu bañ ko bëgg, dem ba ci biir bëgg ko, ndax ñun am nañu ay sentiment te suñu xol dafa oyof. Mais am na góor ñoo xamante ne ni munoo wax ba ñu bëgg la. Bu ñu la bëggul, bëgguñu la, te bul jéem a fexe sax ñu lay bëgg wala lu affaire yooyu, parce que bu ñu la bëggulee, bëgguñu la. Ñoo ko xaja yem, xaj buy màtte. Nee naa la, xaj buy màtte, boo ko bëggee, loo ko bëgg bëgg bëgg, bu la bëggee màtt, da lay màtt. Góor ñi am nañu ci mel noonu. Kon nee naa la, yow mi jigéen, xamal sa bopp, ràññee bu baax ki la bëgg, ndax ki la bëgg day partager ak yow li mu am, lu mu am dina ko séddoo ak yow, te dalay yéene jàmm, yéene la salaam, du la sonal ci dara. Waaye nee naa la, bu demeetee noonu rek, yow jigéen bi, fexeel ba nga jàpp ko fukki loxo ak ñaar. Bu ko jàppee dof bi, di ko woowee sama dof bi, ndax yéen jigéen ñi da ngeen ci am ñoo xamante ne da ngeen baadoolo. Nit dalay bëgg, nga jàppee ko sama dof bi, fekk doful, dala bëgg te Yàlla tax. Kon nee naa la, jigéen booy ànd, àndal ak góor bi la bëgg, bul ànd ak sax góor gi nga bëgg, àndal ak góor bi la bëgg, ndax góor bi la bëgg moo neex a àndal. Waaye ku la bëggul day yàq sa xol, di ko turum tuj, di la def ay affaire yu sew yu metti te jaru ko, ndax mbëggeel moom, àndal ak kala ka nga xamante ne moo la bëgg rek, Sénégal jëm kanam. Kon sama gaay yi, I love you.